Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
والصلاة والسلام على أكرم من بعث رحمة للعالمين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أهل القرآن، أحباب رسول الله، هنيئا لكم ونحييكم جميعا بالتحية، تحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bopp lislaam, nuyoo bopp Borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko tànnal, ñu di ko nuyoo sunu biir, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, ñuy rafetlu seen teewaay, tey sàkku mbooloo képp koo xam ne mi ngi ci bitti mu ñëw ci biir mbaar mi, ñu fas yéene tàmbali liggéey bi comme ni ñu ko daan waxante sunu biir ba egsi ci bis bi tey. Ñu fas yéene ko defee defin wu rafet. Dana am ay programme yu fiy jàll, ay waxtaan yu fiy jàll, am na ay kàddu yu fiy jóg yu am solo, di sàkku mbokk yépp bàyyi ko xel te diglu ko, yóbbaale ko. Ñi ñu war a séqal taabul bi, kii ci suñu côté càmmoñ Mamour Cissé, ak mbokk mi suñu côté ndeyjoor, moom moo ñu war a ubbil jotaay bi. Ay kàddu tamit dana fi jàll. Bokk na ci fi ñuy tàmbalee mooy danañ fi jàng Alquranul Karim, ki ñu koy defal mooy Cheikh Moustapha mii suñu wet. Ba pare, kuréel bi ñuy wax kuréel Mawahibu Naafi ci njiital Serigne Moustapha Gueye, ñoom tamit dañ fi jàng ay xasaayid. Bu ko defee nag, ñu dugg ci liggéey bi. Ki ñu war a defal waxtaan wi muy sunu mbokk Mouhamad Habib Cissé, muy ku bokk ci daara ji. Li mu ñu war a waxtaanee mooy naka la ñuy bennoo ñun jullit ñi, naka la ñuy def ba bennoo mbokkale suñu bopp ci Alquran. Bu jàllee, danañ ci yëkkati kàddu goo xam ne mooy kàddu daara ji. Bu kàddu daara ji jàllee, danañ ci yëkkati kàddu daayira bi, muy daayira Xuddaamul Quran. Bu jàllee, kàddu wayjur yi dana jàll. Bu jàllee tamit, danañ jël kàddu ki nga xam ne moom moo jiite liggéey bi yépp, muy ku jàmbaar, muy Cheikh Mourtada. Bu jàllee, danañ jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy tëj jotaay bi, muy kàddu Serigne Cheikh. Kon yii kàddu moo fi war a jàll, muy kàddu yu am solo. Ginnaaw bu ñu ubbee jotaay ba pare, dañuy jox suñu mbokk mii mu nuyoo, ñu ànd liggéey bi incha Allahu taala. Di sàkk mboolem koo xam ne yaa ngi ci bitti wala yaa ngi ci leneen lu bokkut ak liggéey bi, nga ñëw fii ci biir mbaar bi, ñu fas yéene tàmbali liggéey bi incha Allahu taala. Fi ñu ko ubbee nag, comme jotaayu Alquran la, la shakka ci ne Alquran yi koy tijjee. Kon dañuy jox Mamour Cissé mu nuyoo, bu paree ñu jox Cheikh Ousmane, ñu wéyal liggéey bi incha Allahu taala.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara ji, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di rafetlu seen teewaay fii.
Ndaxte yitte yi bari na, waaye kenn ku nekk bi nga ko yëgee da ngaa bàyyi sa lépp ñëw fas yéenee teew fii. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu def lépp aw yiw, nangul ñu ko, waaye làqal ñu ko fu yàq eggul. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ki nga xam si ne moo waral lépp tey, di sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaye, di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam, waaye wéral ay cëram, ba lépp lu nga xam ne si ne naal na ko si daara ji ak ci diine lislaam, Yàlla kattanal ko ba mu mottale ko. Programme bi yaakaar naa kon jërul ñu si dellusiwaat, ginnaaw bi ko Sëñ Mame Mbaye Gaye leeralee ba noppi, wax na li fi war a jaar. Kon ñun dañ doon nuyoo rek, di rafetlu jotaay bi, di ziyaar ñëpp. Kon li ci toftal rek mooy comme ni nga ko waxee woon, sunu mbokk di sunu sëriñ, di doomu sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Gaye, moom lañ war a jox. Kon moo ñuy ubbil jotaay bi ci ay ayat alquran. Comme que ginnaaw lépp alquran la, mënuñoo koo tàmbalee kon ci lenn lu dul alquran. Kon Cheikh Moustapha Gaye, bismillah, tafaddal mashkura.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام، وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Wax dëgg Yàlla, kàddu gi neex na ta wér na. Mi ngi doon jàng ay ayatil Qur'an yoo xam ne manees naa wax ne Borom bi tabaraka wa taala da ci doon bàkk boppam, di wane ne moom rekk mooy Yàlla. Ginnaaw ba mu présenté Alquran li muy peese ci kaw suuf. Kon dañ koy sant bu baax a baax, muy ndaw loo xam ne wax dëgg Yàlla fu mu yëkkatee Alquran rek nit ñi danañ ko bàyyi xel, te muy ndaw lu jàmbaare lu am solo. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Xam naa ak njëkkalanteeg waxtu bi, ni ñuy def mooy dañu jox ki nga xam ne moom moo ñu war a defal waxtaan jëme ko ci Alquranul Karim. Di ñaan mbokk yëpp bàyyi ko xel te ñu xam ne Alquran moo ñu fi dajale. Toujours war nañuy bàyyi xel lan mooy tax ñu gën a bennoo, lan mooy tax ñu gën a mën a jàpp ci téere Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne ëllëg mbooleem koo xam ne si nii ab jullit nga, danañ la laaj naka nga dundee woon ak Alquran. Kon ni ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi Habibou Cissé mu waxtaan ak ñun ci lu toll ci 40 minutes balay xéewal yee ñëw. Bu ko defee am na mbokk moo xam si nii bu noppee rek moom mooy jël kàddu gi, am ay commentaires yu muy def ci li nga xam ne moom la doon waxtaane. Bu ñu jugee ca loola, dañuy wax ci kàddu daara ji. Bu ñu jugee ci kàddu daara ji, ñu waxtaan ci li nga xam ne moo tax ñuy daje at mu nekk wala ay weer yu nekk, muy daayira Xuddaamul Quraanil Karim. Kiñ ci jox kàddu gi ci kàddu daayira bi, Modou Gueye Dieng, moom mooy jël kàddu ci kàddu daayira bi. Bu ñu noppee ca loola, danañ jox kàddu gi kenn ci wayjur yi bu fekkee kenn teew na fi. Bu ñu noppee ca loola, danañ jox kàddu gi ki nga xam ne moom moo jiite liggéey bi yépp, moom moo jiite daayira bi, di rafetlu ab liggéeyam bu baax a baax, di ko sant tamit bu baax, muy Murtada Gueye. Bu ñu jugee ca loola, danañ jox kàddu gi kàddu gu mujj gi, muy sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Mbacké ayyadahu llahu wa nasara, nga xam ne moom moo ñuy tëjal kàddu gi, defal ñu ay ñaan. Ñi nga xam ne Ay gan lañ fi, ñu yeeweeku, ñu liggéeyaat suñu biir, waxtaan suñu biir. Xam naa loola gannaaw tàkkusaan lay doon, incha Allahu taala. Kon dañuy jox kàddu gi Habib mii suñu wet, mu wéyal liggéey bi. Bismillah.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatimi al anbiyaai wal mursalin, wa ala alihi altayibin altahirin wa saxaabatihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo ak ziyaar bi suñu sëriñ, waaye suñu waajur, sëñ Cheikh Mbacke Gaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te sàmm ko, wéral ko, waaye itam mottali mboolem ay naalam cam daje ceeg ngërëmul boroomam, mu nongul ko ko. Ginnaaw loolu, may nuyu mbooleem sama mbokki dong yi fi daje yépp, ba ci xale yi nekk ci daara di jàng. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq bu baax a baax ci lépp loo xam ne mas na dox suñu diggante, waaye itam di leen baal, donte man jàpp naa ne ameelu leen ma xaq. Di ñaan Yàlla ku nekk ci yéen, fu mu nekk ak la mu nekk, na ko ca Borom bi subhaanahu wa taala defal la gën ca moom. Mbokk yi, am nañ mbégte lool ci jataay bi, waaye dellu am mbégte ba ñu yëgalee ne dañoo war a yëkkati ay kàddu ci kanam xar kanam yi nga xam ne suñ leen gisee dañu gis suñu mbégte, buñ leen gisee dañu gis suñu démb. Loolu gën ñoo yokk mbégte. Làcc wi nga xam ne nag moom lañu war a bay ci tool bi, ni ko sëñ bi tëggee woon wala ni mu ñu ko waxe woon, mooy waxdatul ummatul islamiya fil quraanil karim, bennoo bi nga xam ne xeetu lislaam dañ ko war a bennoo, war ko ànd ca. Loolu di ay tomb yoo xam ne ñoo ngi ko jukkee ci alquranul karim. Thème boobu, ginnaaw waxtu yi ñi may, ni ko sëñ bi waxee, 40 minutes rek la. Thème bu yaala boo xam ne umma bi ci jamono ju nekk dañ koy fàttalente di ci waxtaan, ndax dafa jot. Mën nañu wax ne depuis bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, enfin benn siècle ci la umma bi commencé tàqalikoo, commencé tisaaroo. Moo tax xutbakat yi ñoo ngi koy waxataane ci kaw minbar yi, ñee di def ay daje di ci waxtaane, ñee def ay table ronde, ñee def ay dawaraat. Yooyu yépp ngir naka la ñuy def ba boolewaat umma bi ci wenn say. Ndax dëgg dëgg dëgg, ku gis xaalul umma, situation bi nga xam ne l'islam ak musulman yi ñoo ngi koy dund, xam ne umma bi toll dugg na ci biiru kàmb. Naka lees koy seppee ci biir kàmb googu, warees na ko waxtaane. Ba kenn ci aadaawul islam, kenn ci noonu lislaam, bi mu xoolee umma islaamiya, dafa wax ne: law kaana al islaamu xayran maa kaana ahluhu ala hadihi al xaal min al xalali wal ittiraab. Mu ne bu fekkoon ne lislaam ñoo ngi ci jàmm, li fekkoon ne lislaam yiw la, kon ñu koy dund duñu dund dund hiin wi ñuy dund ci wàllu tàqale ko ak tasaaroo, ku nekk di xalaf sa moroom. Dëgg-dëgg lislaam mi ngi ci jàmm, waaye ñooñ lislaam ñoo nekkul ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kon waxtaane tomb boobu ñor na xomm ci jamono ju nekk. Te itam nag lu tisaaroo bi mën a bari bari, tisaaroo bi lu mu bari bari, tisaaroo bi lu mu bari, tàqalikoo gi lu mu yaatu, teewul na mënees na kaa dajalewaat, mënees na kaa ñawaat ba mu doon benn mbir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Ci ay fanam yi mujj bi muy tàggatoog ñun, daf ñoo wax ne: taraktu fiikum amrayni wala shay'ayni, ci beneen riwaaya lan tadillu ba'dahuma, beneen riwaaya mu ne lan tadillu ma in tamassaktumu bihima. Bàyyi naa fi yéen yaari mbir yoo xam ne li feeg mi ngi ci seen biir, waaye ngeen ngoy ci, ngeen jàpp ci, du ngeen sànk ba mukk. Kitaabullahi wa sunnati, muy téere borom bi subhaanahu wa taala ak sunnaab si moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bennoo lu mën a nekk la. Thème bi nag dañ ko séddale ci juróomi tomb, bu fekkee ne dana xaj ci waxtu wi. Tomb bu njëkk bi mooy waat yi nga xam ne moo tënk wëpp bi, maanaam baat yi nga xam ne moo composé thème bi. Bëgg nañ cee taxaw taxaw bu gàtt ci définir, xamle baat yooyu mooy lan. Waxdatul ummatil islamiya fil quran, loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy aayaat yi nga xam ne rod na ci téere borom bi subhaanahu wa taala di santaane bennoo ak jàppoo ca bañ a tàqalikoo. Ñetteelu tomb bi mooy yan suwar, yan melo, mooy melo yi nga xam ne dikk na ci alxuraan di wax ne jullit ñi dañoo war a bennoo ci melo yi, ci mbir yi. Ñeenteel bi mooy yan moyen, yan jumtuwaay, mooy jumtuwaay yi nga xam ne buñ ca jàppee daañu mën a bennoo. Juróomeel ba ca mujj mooy yiy tere xeet wi doon benn ak naka la ñuy def ba mooy pakastal yooyu nga xam ne mooy tere xeet, mooy tee xeet wi doon benn, naka la ñuy def ba wattandiku ko ak itam naka la ñuy def ba saafara ka. Bu soobee borom bi subhaanahu wa taala, waxtaan wi ci juróomi tomb yooyu lañ ko bëgg a tënk. Tomb bu njëkk bi ca mooy waxdatul umma al islamiya. Bu ñu waxee loolu lu muy firi? Baatub arab bu waxee al waxda, al waxda day dikk ci ay concept yu xaw a bari, waaye benn ba mooy al infiraad. Dana dikk ñu wax ko ñu jublu ci lu lenn, lu wéetu, lu wéetu. Dañ koy wax itam adamul tajzia wal inxisaam, bañ a tasaaroo, bañ a tàqalikoo. Kon loolu mooy al waxda. Umma itam dikk na ci alquran ci ay maani yu baree baree bari, waaye loolu yitteelu nu. Li nu yitteel umma fii buñ ko waxee mooy bépp mbooloo boo xam ne dafa am lenn lu leen liyee, yenn lu leen taqale, lu leen jàppale. Moo xam diine la, diine boole leen, moo xam deret la, ñu ne al ummatu al wolofiya wala al fulaniya masalan, nga xam ne ak xeet moo leen boole, wala makaan géographia, al ummatu sénégal yi nga xam ne dëkk bi ñuy wax Sénégal moo leen boole, wala sax jamono, tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat. Bu ñu waxee fii nag mooy umma bi nga xam ne lenn moo leen boole ci mooy alquranul karim, al ummatul islamiyya fi alquranul karim. Alquran di téere boobu nga xam ne mu'jiza la lu të ñépp, mu bawoo ci borom bi subhaanahu wa taala, mu jaarale ko ci malaaka mi gën ci malaaka mooy Jibril alayhi salaam, mu wàcce ko ci sang bi gën ci nit ñi mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu doon loo xam ne dañuy jàng baadiya di ci amee tuyaaba, di ko jaamoo Yàlla. Mu doon loo xam ne dustuur la buy leeral nit ñi mbooleem seen manhaju xayaa, méthode dund bi yépp, wàllu pas-pas, wàllu jaamu Yàlla, wàllu jikko, wàllu jëflante. Alxuraan kon yooyu yépp la boole. Kon ci gàttal, buñ ne waxdatul ummatil islamiya mooy ijtimaau almuntasibina ila al islam ala usuli ddiini wa qawaacidi alkulliya al islamiya.
Mboolem ñi askanoo ci diine yépp ñu dajee ci alqawaidul kulliya wa usulu diin. Diglul bu baax taarif bi, usulu diin. Kon la shakka ci na ixtilaaf mën naa am, waaye laa yakunu fi l usul, innama yakunu fi l furuu. Ci bànqaas yi, ci masail yu sew sewaan yi, déggin yi ñuy dégg texte alxuraan yi ak sunna ak texte yi léeg-léeg ni ñuy xaw a juuyalante, loolu dana indi wuuteeg al mujtahidina fil fahm, fi fahmi nusus, ci naka la ñuy dégg texte yooyu. Léeg-léeg mën naa am ca loolu du ayib, ndax lislaam daa doon diine joo xam ne saalihun fi kulli makaanin wa zamaan, diine joo xam ne dafa yéwén ci bépp jamono ak ci bépp waxtu. La sakk ci ne bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógeeg léegi bari na ay xew-xew, ay gaar-gaar yu gaar jullit ñi. Bu fekkoon ne leen lislaam wax noonu rek la dikk na yonent bi doon dundee, kon dana am ay xew-xew, ay nawazil yu wàcc suñ jamono, duñ xam naka lañ koy àttee. Waaye loo tax alquran dafa doon xamaalatu awjuh, nga xam ne lu xew lu nekk buñ demee ci alquran vérifié, dem ci sunna yonent bi alayhi salaam xoolaat, dañuy mën a indi àtte, istimbaat àtte ci nusuus yooyu. Loolu moo tax nag il faut que déggin yi di wuute léeg-léeg. Kon ñaareelu tomb bi mooy nusuus yi nga xam ne dikk na ci alquran di santaane bennoo. Mbokk yi, alquran rek, alquran lu tax Yàlla wàcce ko mooy umma bi yépp doon benn. Ndax wax naa léegi téere la boo xam ne daa dikk ngir leeral nit ñi naka la ñuy jaamoo seen boroom ci wàllu gëm-gëm, wàllu jaamu Yàlla, wàllu jëflante, wàllu jikko. Kon jeex na, téere benno la. Waaye nag téewut soo duggee ci biir dangay gis aayaat yu bari yee di santaane bennoo, yee di tere teqali ko, yee naka la ñuy def ba bennoo googu gën a sax, yee naka la ñuy def ba teqali ko googu du yaatu bu amee itam wala mu jóge fi. Kon bari na lool ci ay nusuus, ay textes yoo xam ne day santaane loolu. Li ci jiitu mooy li borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Waxin wi ci boppam waxin wu dëgër la woo xam ne warees na cee taxaw xoolaat ko. Bi mu ne wa'tasimu, waxut amsiku, waaye al i'tisaam la jëfandikoo, mooy ba dëgër, ba jàpp bu dëgër. Bi ne i'tasimu, ñépp dugg nañ ci biir, waaye nag mu leeral ci lan la ñuy jàpp, lan la ñuy booloo, ci lan la ñuy ànd, lan la ñuy jàpp. Mu ne bi xablillahi, xablillahi, guumug Yàlla gi. Firikat yi ñeene mooy lislaam, ñeene mooy santaane Yàlla yi, ñeene mooy kóllëre gi Yàlla kóllërante woon ak ñun, ñeene mooy alquran. Waaye loolu lépp dëgg la, wuute amu ci. Mooy li may wax ni déggin yaa ngi nii. Alquran mooy santaane Yàlla, alquran mooy téereb lislaam, mooy leeral lislaam, alquran mooy ndigal li ñu Yàlla digal. Kon jeex na, lépp la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla de bëgg na ci yéen yatt, Yàlla bëgg na ci yéen yatt, am na yeneen yatt yoo xam ne daf koo bañ ci yéen. Yi mu bëgg mooy ngeen jaamu ko moom rekk, bañ ko booleeg lenn, waaye ngeen ngoy ci buumam gi. Ci xadis boo xam ne imaam Tirmisi nettali na ko, jël ci Ali ibn Abi Talib, mu leeral buum googu mooy lan. Mu ne inna hada alquran huwa xablullahi alladi amara bi. Kon jeex na, yonent bi leeral na lan mooy xablullahi, mooy alquran. Téere bii mooy guumug Yàlla gi nga xam ne Yàlla dafa jàpp ci cat ci waxiin, yoor ñu jeneen cat li na bu ngeen ci jàppee rek da ngeen egsi ci man. Saa yu ñu bàyyee guum googu mooy ne fan jëm, ni olof yi wax, gisuma la mbaaw, jëmul ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon wa'tasimu bi hablillah, la ñuy jàppoo mooy buumu Yàlla, ci loolu la ñuy jàppoo. Wa'tasimu bi hablillahi jeex na. Loolu santaane la ci ñu ànd bañ a tàqale ko, ndax jàpp leen mooy kon bu leen tàqale ko, jàppante leen mooy bu leen tàqale ko. Waaye mu feddaliwaat ko na jami'an, yéen ñëpp laa wax de, yéen ñëpp bu kenn des. Tegaat ci wala tafarraqu, ca bu leen tàqaliko, wala tafarraqu, ca bu leen tàqaliko. Kon aaya boobu mixwar la Boo xam ne dañuy leeral ci lan lañuy jàpp ak naka lañu war a bennoo ci jàpp hiin woowu, te mooy jàpp ci buum borom bi subhaanahu wa taala, ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dundee, ndax moom daa leeral alxuraan ci jëfam. Suñu yaay Aysa nee na kaana xuluquhul quraan. Bépp santaane bu nekk ci alxuraan appliqué na ko ñu gis, bépp tere moo ko gën a sori ñépp te tere ñu ko itam, bépp jikko bu nekk ci alxuraan jikko woon na ko. Kon xam sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dégg alxuraan. Alxuraan ku ko bëgg a dégg da nga koy jànge ci doxalin yonent bi alayhi salaam ak dundam, ndax dañuy wax ne kaana quraanan yamshi, jëmmi alxuraan ju daan dox ci kaw suuf la. Lépp lu nekk ci alxuraan lu ñu war a mel rek mel na ko, lépp lu ñu war a wattandiku sori na ko. Kon boobu mooy aaya bu njëkk bi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu xéewal la, moo tax borom bi subhaanahu wa taala dajaa teg waskuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan. Ñàkk diine, ñàkk delluwaay, repère boo xam ne ci la julli ñi di dellu, loolu musiba la. Moo tax bi mu wàccee alquran, arab yi nekkoon ci ak tàqalikoo gu yaatoo yaatu ak noonoo ak xeex suba ngoon, mu ne leen fàttaliku leen xéewal gii, ndax doonoon ngeen ay noon yoo xam ne suba ngoon daawu leen, da ngeen daan xuloo ka xeex. Bi alxuraan indee, bi yàlla wàccee alxuraan, ngeen door a doon benn. Fa allafa bayna qulubikum, yàlla tàppe seeni xol boole leen bi nicmatihi, ca mooy xéewalu alxuraan. Fa asbaxatum bi nicmatihi ixwaanan, ngeen mujj kon ci xéewal googu di ay mbokk, di jàppalante comme mbokk mi nga xam ne yéen bokk ndey ak baay na ngeen ko jàppe. Bal mbokkuk pas-pas sax day dem ba gën a dëgër mbokkuk askan, mbokkuk deret. Ñaareelu aaya bi ci suratul an'am, borom bi subhanahu wa taala mu ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subul wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih dhalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. Borom bi subhanahu wa taala mu ne lii wa anna hada, ñu ne mooy alquran téere bi, wala mooy santaane ya tàmbale woon ca qul taalaw atlu ma harrama ba egsi foofu, santaane yooyu mu doon joxe. Suraati, lii mooy sama yoon, suraati mustaqiman daa jub kocc, fattabiuhu, na ngeen ko topp. Kon leeral na bala moo wax booloo wala bañ a tàqale ko, dañuy leeral ci lan la ñu ànd. Loolu am solo la, il faut que ñuy leeral li ñu war a ànd jàpp ci bañ a tisaaroo loolu lu mu. Waaye nag nañ ànd nañ ànd rek moo tax bay bari ay congrès yu ñuy def, ay daje yu ñuy def, ca mujj fenn, ndax nañ ànd ca leeraloo nit ñi ci lañu war a ànd ci njubug yàlla gi. Alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy li ñu war a jàpp ànd ci. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Ñall ñallaan yi nekk ci wet gi, ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko jàngale jàngale mu leer, neen daa ñëw ak ñun ba ci beeñ bi, beeñ mooy suuf su nooy, mu rëdd rëdd wu di jub ca dijj, rëdd ay rëdd rëdd yi yu sew ci pegg yi, jàng aaya bi ne wa anna hada siraati mustaqiman mooy rëdd wu jub bi, topp leen ko. Wala tattabi'u subul mooy rëdd rëddaan yu ndaw yi nekk ci côté yi. Mu ne rëdd bu nekk ci rëdd rëddaan yu ndaw rek am na seytaane su fa taxaw di woote, di woote, seytaane juy woote. Ku jàdd ci rëdd rëddaan yooyu ànd ak seytaane jëm sawar, wa iyaasu billah. Kon wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum, saa yuñ bàyyee rëdd wu jub wi di alquran ak sunna su leer si, topp rëdd rëddaan yi, il faut que iftiraaq am, tàqale ko am. Wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum, bi mujarradi nga jàdd yoon rek mooy ci saaro am na. Wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili, mu ne dhalikum wasaakum bi, lii mooy li ma leen dénk ngir ndax ngeen mën a am taqwa, ragal borom bi subhanahu wa taala. Dhalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. Kon mbokk yi, aaya bi dafa làmboo woote ci tawxiidul kalima.
Maanaam benn le baatu jullit ñi ak dajale tàqalikoo bi nga xam ne jullit ñi ñoo ngi koy dund. Waaye nag loolu lépp tegu ci li leer, ca mooy ci njubug borom bi subhaanahu wa taala. Ñetteelu aaya bi ci lañu taxaw ci bunt ci tomb boobu, ci suuratu xajji. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xaraj millata abikum ibrahima huwa sammaakum almuslimina min qabl wa fi hada liyakuna arrasula alaykum shahidan, liyakuna arrasula shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnaas. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne: wa jaahidu fi llahi, jihaad leen ci Yàlla. Jihaad ci Yàlla mooy aljihaadu fi daatihi wal mujahadatu bi amrihi, maanaa ñu góor-góorlu ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala ci topp ko, waaye xam lu li nga xam ne moom lañ mën a xam ci moom, ndax borom bi subhaanahu wa taala kenn mënu koo xam kulliyan, laa tudrikul absaar, waaye mën nañoo xam ci moom lim xamle. Waaye itam al mujahadatu bi diinihi, am ñu ko firee al mujahadatu bi sayfi, ba tey ci la bokk, ndax loolu lépp ngir diine ji taxaw la. Xaqa jihaadihi mooy jihaad goo xam ne xaalisan li wajhillaahi, Yàlla rek a tax. Mu ne huwa jtabaakum, Yàlla moom moo leen tànn jox leen diine ji gën ci diine ji, mooy diine islaam. Diine jooju lépp ak yombal la. Jafe-jafe ya nga xam ne Yàlla ko doon togg umma yu njëkk ya, xeet yu njëkk ya, mel ne yahuudi ak nasraan, nga xam ne ñoom seen diine dafa bare woon ay al aglaal, maanaam ay tënk-tënk. Borom bi subhaanahu wa taala dañu koo teggal ñun xeetu lislaam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne diinun samxa la. Samxa mooy samxatu takaalif, togg li ñu Yàlla togg ca mooy li ñu tudd ay charge yu ñu Yàlla yan ñu war ko def, yu yomb la, yu jàppandi la. Moo tax mu ne wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj. Diine ji mooy jan diine? Millata abikum. Ñu ne ka millati abikum la woon, wala ittabiu millata abikum Ibrahim, nga xam ne dañ koo nasab ci fi'il bu ñu xasab ak maf'ulam fa'ilam. Kon ittabiu millata abikum Ibrahim. Baytul xasida bi mooy li may waaj a wax. Huwa sammaakumul muslimina min qablu, moom Yàlla moo leen tudde woon muslimun, wala Ibrahima moo leen tudde woon muslim. Wa fi hada min qablu mooy min al kutubi saabiqa, wa fi hada fi hada al kitab, ca mooy alquran. Kon ñun benn slogan lañ war di yëkkati, mooy islam, muslim, mu jeex. Ndax kat tur yu bari yi ñuy tudde woo bokk na ci li indi problème, nga xam ne nit ñi nañ waroon a bennoo ci lislaam, di jàppalante, yëgante mbokku lislaam. Léegi ci yu ndaw yooyu tënk leen, ci lañ koy yëg. Kii laa bokkal kuréel, kii laa bokkal nangam, kooku rek nga jàpp mbokk. Ca moo ne lislaam day mooy gum gu rëy gi nga xam ne moo takk ñépp. Huwa sammaakumul muslimina min qablu. Waaw, wa fi hada li yakuna rasulu shahidan alaykum, ngir ëllëg yowm alqiyaama yonent bi alayhi salaatu wasalaam seede leen ci kanam borom bi subhanahu wa taala, yéen itam ngeen seede yeneen xeet ya, wa takunu shuhada ala nnaas. Kon aaya boobu itam bu mat a taxaw la, ca mooy ab jullit muslim rek la war a tudd. Dëgg la, bu fekkee yeneen tur ya doonul liy teqale, waaye lu leeral rek la, kooku ayut. Waaye saa yoo xamee ne beneen tur day indi ak diviser xeetu lislaam bi ak teqale, su boobaa bañ koo tudd mooy li gën, bañ a tudd xiin yu ndaw yooyu. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moom fii nekk amoon na muhaajir ak lansaar. Yooyu du ay tur yoo xam ne ay kuréel la, waaye ay nekkiin la, ña ko ñam fekk si ak ña leen fekk si. Ca yooyu indiwutoon benn problème. Benn bis mas na dégg sax kuy woote ci tur yooyu naan yaalal ansaar, ci benn xuloo bu ndaw bu amoon diggante ñaar, kenn ci muhaajir ak kenn ci lansaar. Ba kenn ki di woo moroom yi lansaar naan yaalal ansaar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mer mer moo xam ne kenn mësta gis mer mu ni mel, na leen da'uha fa innaha muntina.
Wootente ci ay kuréel lu xasaw la. Waaw, lu xasaw la la wax. Kenn wartu woote ko yooyu, ndax yooyu mooy indi divisé bi, xeet tàqale ko bi nga xam ne moom la xeet bi tàqale ko. Wax dem ba ne sax man taazza bi azaa il jahiliya fa aiddu bi hani abi. Wax ji loo xam ne mënuma koo firi ci olof, donte yonent bi alayhi salaam du wax lu ñaaw, waaye mën naa am ci làkku olof bu ma ko waxee mën nañ koo dégg déggiin wu ñaaw. Maanaam ku woote woote yu mel noonu màtt leen. Kon loolu lu lislaam di bañ la, ndax day indi tisaaroo. Ñetteelu tomb bi mooy ci yan la xeet wi war a booloo, ci yan lañu war a dajee ànd ca doon ci benn, maanaam wala sax su war ijtima su warul waxda yi nga xam ne dikk na ci alquran. Bu ci njëkk mooy waxdatul umma fil aqida. Umma bi dañoo war a ànd bokk benn pas-pas, ndax aqida moom du nanguwut séddalikoo. Pas-pas ginnaaw ci Yàlla la jëm, Yàlla kenn la, kon pas-pas yépp leen la war a doon, warut nanguwut séddalikoo. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi mu tuddee ci suratul anbiya yonent ya jiitu, tàmbalee ci Zakariya isnaada rabbahu ba muy wàcc ba egsi ba tudd Maryama alayhi salaam, dafa wax ne inna hadihi ummatukum ummatan waxida, inna hadihi ummatukum ummatan waxida, lii mooy seenu xeet di wennu xeet, ummatan waxida, wa ana rabbukum fa'budun, man maay seen boroom, jaamu leen ma. Ci suratul muminuun ana rabbukum fattaxun, ragal leen ma. Kon ummatan waxida mooy millatun waxida wa diinun waxid, waaye wa manhajun waxid, nga xam ne moom ci la ñëpp di jaar. Kon xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pas-pas bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, même pas-pas bi moo doonoon pas-pas mbooleem yonent ya jiitu. Ndax diine yonent ya ci wàllu ibaadaat, wàllu jëf jaamu Yàlla yele wuute di am, waaye wàllu pas-pas ak jikko moom tàmbalee ci maam Aadama alayhi salaam ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yépp benn la, ndax pas-pas ci borom bi subhaanahu wa taala ca la jëm. Loolu nag wërta nangu ak tàqalikoo. Kon umma bi dañoo war a bokk benn pas-pas. Incha allah daañu ñëw léegi ci ñaareelu tomb bi, naka lañ def ba pas-pas yooyu xaw a am tuuti ak féewaloo. Ñaareel bi mooy dañoo war a àndaat itam ci royuwaay, maanaam waxdatul marja. Suñu delluwaay dafa war a doon benn, suñu delluwaay dafa war a doon benn, ca mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam faqat. Dëgg la, képp koo xam ne jaar na fi du nit ku baax, def lu baax, kooka lu baax la, lee si roy la. Waaye koo xam ne nag moom lu mu def léppam la ñuy jël, amul lenn lu ñu resité, kenn la, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keneen ku mën di doon ak garaat bu mën a tagg takk dara yu mën a am, la ñuy jël nga xam ne kenn du ca wuute mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam faxat. Ndax ak njubam rek mooy njub gi nga xam ne buñ ko yoonam rek mooy li nga xam ne buñ ko toppee jub. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wa atiu llaha wala qul atiu llaha wa atiu rasul, wax leen na leen nu topp Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa in tawallaw, bu ñu juuyoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa innama alayhi ma xummil. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li la war mooy rek liñ la gaar, liñ la sëf, ca mooy jottali ma xummil. Ñoom itam wa alaykum ma xummiltum, li la war mooy li ñu sëf mooy topp sa ndigal. Wa in tutiicuuhu tahtadu, wa in tutiicuuhu, bu ngeen ko toppee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tahtadu, da ngeen jub. Kon topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy topp njub. Bokk na ci njub yooyu nag njubug bennoo, ndax bennoo ak njub la. Wa ma ala rasuli illa balaagul mubin. Yonent bi moom jottali rek moo ko war. Kon teddu xeet bi mooy mu dellu ci royuwaay boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jéem a roy nam daan dunde ak i jikkoom, ndax kenn la, bu ko ñëpp royee ñëpp ñooy nuroo lépp, bu ko ñëpp royee Ñépp nuroo lépp, bennoo mën a am. Diine mooy li yonent bi alayhi salaam rëdd. Kenn du ko jële ci ay gént wala ay balaaxaat, diw nee na wala damaa tasanteeg diw fene mu ne ma nàngam. Aha, diine kay Yàlla nee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee, mu jeex. Aw kay diw kat nee la gisee. Kon nee nañ ma li ma dese bariwut. Ñetteel bi ci tomb boobu ca mooy suwarul waxda, mooy tariqatu adaa in nusuk, ni ñuy joxe jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi dañuy gis ne alquran saa yu dee santaane lafsul amr, lafsul jamaa lay joxe. Aqimu salaa, atu zaka, kutiba alaykum. Mooy kon ñun ñëpp dañoo war a ànd ci jaamu Yàlla yooyu ni ñu koy joxee. Dañu war a ànd ci ñi ñu koy joxe. Waxul ne waa dëkk bi masalan nañ def lee, ëllëg waa dëkk bi la def la lee, déedéet, ñëpp dañu ànd ci joxe ko. Loolu mooy diine ji nga xam ne moom la toggoon mboolem yonent ya. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka yow Muhammad wa maa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa. Mooy lan? An aqimu diina wala tatafarraqu fii. Ñu ànd taxawalal diine ca bañ caa wuute, wala tatafarraqu fii. Waaye nag kon loolu dañ cee war a ànd ca mooy ni ñuy joxe jaamu Yàlla yi. Beneen bi mooy dañuy gis ci wàllu jihaad, wàllu qitaal, borom bi subhaanahu wa taala lu ci bari day wax ne nañ ko def par mbooloo, nañ ànd def ko. Yaa ayyuha alladina amanu xudu xidrakum fanfiru thubaatin aw infiru jamian. Thubaatin mooy pari mbooloo mbooloo. Bu ñu gisee ne kat noon yi li gën mooy ñu def stratégie, ñee jaar ne, ñee jaar ne, ñu mën leen a dégg nga wër. Bu ñu gisee ne nag boolee ñu ñëpp, kon mu ne fanfiru aw infiru jamian, kon yéen ñëpp ngeen àndandoo. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanum marsuus. Buñ taxawee di woote wala di jihaad ci yoonu Yàlla, dañuy def benn sàpp ba mel ne am miir bu ransaloo, miir ni mu jàppalantee, mooy li yonent bi alayhi salaatu ne al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'dan. Noonu la ñu war a àndee. Jàmbaar ja Almuhallab ibn Abi Sufra, bi mu tollee ci sukuraat, daawoo doom ya, jox leen be jox ka ëpp doole ci ñoom, jox ko ab xeej na ko dammal, mu jàpp xeej ba damm, mu boole juróom-ñaari xeej takk ko naka boole leen damm, mu jàpp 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 munta damm. Mu ne kunu jamian ya bunay ida tara xatbun wala tatafarraqu afrada. Yéen samay doom, doon leen benn, kon de lu ngeen songu daan ko, waaye bu leen tisaaroo, bu leen benn, bu leen tàqali ko. Taba rimaaxu ida ijtamaana takassuran wa ida iftaraqna takassarat ahada. Xeej yi mu ne bu ñu àndee kenn du leen mën a dam, waaye nag gis nga bi ñu tàqale ko dam nañ leen dam benn par benn. Umma bi itam bu ñu deful nànk ca sax ñoo ngi ci noonu lislaam, dañuy jàpp benn par benn dóor ñu. Dañuy jàpp imaam te ñu ne ah kee de ci kuréel sàngam la bokk, ñun suñ ñu kuréel sàngam lañ bokk, suñu yoon nekku ci. Ëllëg ñu jàppaat keneen imaam tëj dóor, kenn du ñu man. La nag wu ñuul wa waxoon keroog bañ lekkee nag wu weex wa lañ ma lekk, dañuy dem ba mujj ñu taxaw di wax lu mel noonu. Waaw, ñetteelu tomb bi ci lu gaaw rek mooy wasailu at tawxid wala al wixda fi al quran al karim. Yan moyen, yan jumtuwaay mooy jumtuwaay yi nga xam ne buñ ca toppee daañu mën a bennoo. Bu njëkk bi mooy li ma jiitaloon junjoon ko ca mooy am benn royuwaay, ca mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi mooy attaxaakumu ila al qur'ani wa sunna. Saa yu ñu demee ba xaw a wuute ci ay gis-gis, ñu nangu ñu ñëpp wommatu dellu ci alquran ak sunna, mu àttenu mu àttenu. Borom bi subhanahu wa ta'ala dafa yaa ayyuhallazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Atiu llaha wa atiu rasula, ku ñu nekk am na itaa xaasa guñ lay topp. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri nag itaatu fi itaati llahi wa rasul. Moo tax waxut wa atiu ulil amri, wa ulil amri minkum.
Minal muminin minkum. Waxuñu koo xam ne ab franc-maçon la wala koo xam ne ab laïcité la gëm ñu ne ulil amri dañ ko war a wommatul, déedéet. Minkum minal muslimin. Fa in tanazaatum fi shay'in, bu ngeen juyoo xëccoo ci lenn, fa rudduhu ila llahi, ci téeréem bi, war rasul ba muy dund ñu dem ca moom, baada mamaatihi ila sunnatihi wa ila rasul. Ca suratu Shura wax na fi wax na lu mel noonu, wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa xukmuhu ila allah. Lépp lu ngeen juyoo na ngeen nongu wommatu dem delloo ko ci Yàlla. Bu ñu delloo ci alquran, xool ko, segg ko, seggaat ka, man na maa gis ne ah, man kat li ma jàppoon ndeke du noonu, yow li nga jàpp mooy noonu, ma daal lay fekk si, wala it safaan bi. Kon loolu moo ci mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy woote wootiin wu rafet, am solo la. Alquran dafa ne wa quulu linnaasi xusnan. Booy waxanteeg nit ñi di leen woo ci diine ak sax ci jëflante bu man di doon, na nga wax wax joo xam ne wax ju rafet la, ba moom du ca dégg lenn lu ñaaw. Ca suratu Bani Israil dafa wax ne wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan. Waxul sax xasan, ahsan. Ndax léeg-léeg mën na maa wax xawl wax joo xam ne xasan la, rafet na, waaye sag déggin, saw déggin nax la, nga dégg ci lu xaw a ñaaw. Waaye wax ji gën a rafet nag moom, bu saw déggin lu mu ñaaw ñaaw, xanaa day wàcc ci xasan, waaye moom du egg ci dégginu sayya moom. Moo tax al ahsan lu am solo la ci waxtaan yi, surtout ci réseaux sociaux yi nga xam ne daanaka léegi ci la ñu ndékki, di ci añ, di ci reer, di wax wax joo xam ne xawlan xasan lay doon, wax ju jaadu, xawlan maarufan joo xam ne daal ku ko dégg dee xam ne lii la bëgg a wax. Ndax dañuy wax ne ixtilaafu yëpp yi am yëpp mi ngi amee ci yaar: maqsuudun lam yufham wa mafhumun lam yuqsad. Maqsuudun lam yufham mooy li ma jublu yow da ndeka da nga caa eggu, da nga koo déggut. Wala mafhumun lam yuqsad, sama wax la nga ci dégg man jubluwuma lool de, yow yaa dégg loolu waaye man jubluwuma ko ci. Loolu nag li tax du mën a nekk, du mën a dal kenn, mooy ñu fexe ba bu ñu dee wax mu doon wax joo xam ne wax ju rafet lay doon. Ñeenteel ba mooy buñ demee ba mënuñoo ñàkk ñu def jidaal, maanaam ñu def, xamu nu ngeen koy làkke, ñu woote di wax def jidaal, na doon jidaal alxasan. Ñi nga bokkulu diine sax di ay yahudi ak nasaraan, borom subhanahu wa taala dafa ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Ahsan waxul xasan de, ahsan la wax. Wala tujaadilu ahlal kitaab, te moo ne ñooñu bokkuñu diine di ay yahudi ak nasaraan lañ, nanguwuñ sunub yonent. Teewul mu ne leen bu leen dàggasante ak ñoom lu dul ci anam goo xam ne mooy ga gën a rafet. Ah, illa alladina zalamu minhum, ñi nga xam ne ñoom saa yoo wax ak ñoom, ñoom dañ lay ñàkk kersa di wax wax ju ñaaw. Am na ñu ko firee noonu. Am na ñu ne illa alladina zalamu minhum mooy ñi nga xam ne dañoo yor jaasi di xeex, ñooñu moom jaasi rek la ñuy dàggasante ak ñoom, waaye kenn du dàggasante ak ñoom ci wax. Illa alladina zalamu minhum. Kon saa yoo xamee ne yaa ngi waxtaan aju ci diine, rafetalal kàddu yi ngay wax, jàpp ne li nga bëgg muy lu baax sa morom mi moom la bëgg. Jàpp ma ne nit dana wuuteeg nit ci dégginu diine fekk daa jublu rek lu ñaaw, waaye daa dem ba gis ne lii mooy lim gëm, waaye mooy li nekk, mooy li wér. Su ko defee nag loolu rek lay jàpp. Xanaa kay da ngay def la imaamu Saafi waxoon rek, ra'yi sawaabun yaxtamilul xata. Dëgg la, sama xalaat njub la, waaye mën naa am njuumte mi ngi ci, mën naa am ni ma dégg aay wala ni ma dégg xadis bi demewul noonu. Wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Keneen ku dul man xalaatam damaa jàpp ne moom mu su fi wuteeg man, damaa jàpp ne moom moo nekk ci njuum, waaye nag dàqu ma ne dëgg mën naa doon njub, dàqu ma ne mën naa doon njub. Ba bañ a rek ixtikaar dëgg ci yow, maanaam na man daan maa yor dëgg, lii ma yor mooy dëgg képp, képp ku jàpp lii ma jàpp nekkul ci dara, loolu moom njuumte la. Waaw, parce que wuute dafa doon loo xam ne lu mënul ñàkk la, daruri la. Dañu xool suñuy yëg-yëg ni mu wuutee ci wàllu lekk masalan. Doo wuuteeg nit ki ne ko lu tax bëggoo laax ca man ma bëgg laax, wala lu tax nga sol yére bu mel sàngam ca man ma su wér si doo ma fekk si ci colal. Kenn du ko wax kenn. Waruwaay wi nga jënd di ko war, lu tax jëndoo waruwaay wi mel ne sama waruwaay?
Naka niñ nangoo wuute ci loolu, loolu lañu war a nangoo wuute ci dégginu diine itam. Wala yazaaluuna muxtalifina la Yàlla wax. Wuute mënul ñàkk. Lii ayib mooy bu ma wuuteeg nit ki rek daggant dagoo. Dañuy wax ne bu fekkoon ne ñaari jullit fu ñu wuutee dagoo dogoo, kon diine ji du amati isma, maanaam du amati ñaar ñu ànd. Borom bi subhaanahu wa taala moo def nit ñi ñu doon ñoo xam ne il faut que dañuy wuute seeni wuute. Waaw, mënul ñàkk, wuute mënul ñàkk. Beneen bi mooy tomb bi ci topp ci tënk bu gàtt rek, sëñ bi nee na ay minutes yu ndaw ma dese, mooy yan mooy défi yi wala jafe-jafe yi nga xam ne mooy tax bennoo du mën a am. Lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy tax bennoo du mën a am? Jafe-jafe yooyu dañoo gis ne ba ca jiitu mooy al ixtilaaful fiqhi. Al ixtilaaful fiqhi bi ngeen doon dégg, bu fekkee ne bàyyi ngeen xel bi may taarif, bi may définir thème bi, wax naa ne xeet wi ànd ci al usulu diin wa kulliya wa qawaidul islam, loolu laa waxoon. Kon wuute ci fiq doonul loo xam ne lu mën a ñàkk la. Sahabatu rasul alayhi salaatu salaam dañ daan wuute. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xaswatu Bani Qurayza wax na leen génn leen dem Bani Qurayza, bu kenn julli tàkkusaan fudul Bani Qurayza. Bi tàkkusaan jotee ci yoon wi, ñee na ah, li mu jublu rek mooy ñu gaaw, kon mën nañu julli ci gaaw bala moo ñoo dab. Ñee na ah, moom daal buñ julli lañ wax, kon nañ bàyyi ba egg bani diyaaru Bani Qurayza rek door a julli. Yonent bi alayhi salaam mi egsee ñu wax ko, ñu ne ko ah, ñee julli nañ, ñee julli wut. Ayibalut kenn, waxut kenn lenn, ndax xam ne ku nekk la nga jàpp diine la, aw déggini diine la. Mbirum weer wi moom laay faral di wax, mbirum weer wi, juuyee mbirum weer wi mënul ñàkk fii ba addunay tukki. Ah, xanaa julli ñi amaat waneen doxalin, waaye man jàpp naa ne fii Isa alayhi salaam di wàcc fii bay benn lowaat xeet yi, dañuy wax rek mënu fee jóge, parce que man li ma gëm ak la nga gëm ci naka la ñuy seete mën nañu bañ a wuute. Loolu wuute la boo xam ne tàmbale woon ca jamonoy Abdullah ibn Abbas, bi ku rey bu dikkee jóge Saam, waa Saam gis weer yi, moom mu ne ko kon ñun gisaguñ ko, dañu mottal. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo gis ne ginnaaw texte alxuraan yi yépp day wax ak mbooloo, comme ni ma ko waxee, wa aqimu salaata wa aatu zakaata suumu li ru'yatihi, koy fu ñu ko gisee umma bi lay waxal. Loolu lépp diine la. Naa wor suba nga wor tey, ma tabaski tey nga tabaski suba, teewul insha allahu su fekkee ne dañ koo teg ci diggiinu diine, ñun ñëpp la Yàlla di nangu. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne nit ki bu defee ijtihaad juum, Yàlla da koy yool. Bu fekkee lam ijtihaad nag mooy tas na dëgg bëggu Yàlla ñaar, Yàlla da koy fay ñaari yoon, yoolu bi ijtihaad bi ak yoolu njuumte bi. Kon il faut que ñu am yaatu nangu wuute. Sa doom ji nga jur ci kër gi day wuuteeg yow ci ay déggiin ak i gis-gis, kenn mënu ci dara. Wuute moom ki ko lànk rek moo nar a sonn, ki bañ wuute moo nar a sonn. Kon loolu ñu xam ko. Beneen bi mooy al ixtilaaf fil aqaid. Dëgg la, pas-pas nag moom wuute waru cee mën a am, waaye nag wuute am na ci. Li indi wuute bi rek mooy jamono daa demoon ba daanaka ñoo xam ne dañoo doon dund ci yeneen civilisation ñëw ci lislaam, ñee yoroon yeneen i gëm-gëm dugg bi duggee ci lislaam, nga xam ne ñoom dañoo doonoon nit yi xalaat, dem ba mujj pas-pas mu doon mbirum xiyaas ak mbirum mantix ak mbirum falsafa masalan. Loolu mooy indi wuute yi. Ilmul kalaam juddu, kuréel yi am, achaira yi ne, maturidi yi ne, xanaabile yi ne, kadalika. Waaye nag li ma bëgg wax foofu mooy, li ma bëgg wax foofu mooy wuute pas-pas wërta am ci diine ji. Njàngale yooyu nga xam ne nit ñi sosoon nañ ko ci jamono yooyu, ndax gisoon ne jamono laaj na ka ba ñu wax ak nit ñi ci yooyu, ndax bu ñu nee Yàlla am na nangam, comme fi in qaalu qul naa masalan, seen xalaaxila yooyu ñuy wax, nañ xam ne jamono passé na ko. Su fekkee ne dañoo leeral nit ñi rek pas-pas al aaya alquran yi, hadis mu jeex, wuute du am. Waaye bu ñu bëggee dugg ci taqdiraat yooyu nga xam ne moom lañ daa def, bu ñu waxee nangam ñu leen nangam ndax nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla koo xam ne moom daa bëgg, daa ñëw toog di jàng pour xam Yàlla, Jërul ngaa ko bu diw ndax mën a nangam. Ne ko Yàlla lii la wax, nii la mel, nee na ma nga ci kaw aras, nee na ma ngi gis ñëpp, di dégg ñëpp, moo bind ñëpp, di wërsëgal ñëpp, nee na jaamu Yàlla nañ ko koy defal moom rek, buñ ko boole kenn, mu jeex. Mbirum pas-pas daa doon lu woyof loo xam ne maanaam lu diis la sax, waaye ci waxin lu mën a jàngale jàngalin wu woyof la, waaye buñ ca dugalee taaqidaat falasifa yooyu rek duñ jóge ci problème. Kon foofu itam problème la. Sëñ Mame Mbaye nee na jeexal naa. Kon ñu tëj waxtaan wi ci ne li ñu bëggoon a wax daal ci tënk bu gàtt rek mooy ne benn xeet wi alayhi xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mën a nekk la, waaye il faut que ñu delluwaat ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàngat ko jàngalit boo xam ne day dëppoog nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dundee. Su ko defee umma bi yépp mën a ànd daje ci lenn ca mooy dund alquran ak sunna nag yonent bi alayhi salaam ak saxaabaam doon dundee. Ñoo ngi baalu xaq yépp, di leen baalal xaq, di jéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Lépp loo xam ne wax nañ ko muy njuumte, sunu matadi la ak sunu ñàkk xam. Lépp loo xam ne jub la, ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyee ko. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala defal ak dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.